لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البراء يا سمد.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ki seetaan Salam TV. Ñamaat mbégte rek ñëwaat ci jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Ëttu Xasida yi. Tey nag mbokk yi, comme niñ koy defee rek, suñ jànnoo ak ndaw ñi, tey ñu seet si benn ndaw, benn góor Yàlla ba nga xamante ni xam naa bu présenté woo ñu bëri dinañ ko gën a xam, waaye itam yéen ñi koy seetaan déjà xam ngeen ko, waaye incha Allah dinañ ko bàyyee micro bi pour mu gën a présenté wu, ngeen gën ko xam incha Allahu taala. Mu nekk ab ndaw, nekk jànkatu xasida, nekk jàmbaar lool ci liggéey bi. Tey nag ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci xasida yi, waxtaan ak moom ci yoon wi, waxtaan ak moom lépp li nga xamante ni daal incha Allah yiite woo ngeen ko ci moom, ngir ngeen mën ko xam. Ñu doxantu fekk ko fii ci diwaanu Wokkaam. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Abdoulahi Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay siyaara, ñu ngi lay ndokkeel ci jotaay bu tedd bi, nuyu bokki taalibe yi nuy seetaan yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko, te àggaleel ko yéenam ci Cheikhul Xadim, te nu ànd ko ak moom. Noonu la koy ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare bu baax bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel ci ëtt bii du ëtti xasida yi, di ñaan nu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Ousmane, nuyoo bi mat na, matale na. Tey ñëw seet si la fii sa kër. Bu ñu la bëggoon wax tey kan mooy sëñ Ousmane, lan nga ñuy tontu?
Waaw, sëñ Abdoulahi, sëñ Ousmane taalib Sëriñ Tuubaa la, di jànkatub xasida, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Touba Kër Mbaar ca booru Bambey, bokk ci commune de Gawane. Waaw, man nag daara laa jàng. Maa ngi ko jànge ci sunu dëkk, daaraay Baye Moustapha Sarr, foofu laa jànge. Waaw.
Foofu nga jàngee ba fa nga tàmbali, nga bàyyi jàng ñëw Ndakaaru wala?
Waaw, Dakar maa ngi fi ñëw 97.
97.
Waaw.
Ndax mën nañ xam di nga yegg see Ndakaaru, lan moo nekkoon yitte yi? Da nga kon noonu di jàng fii wala da nga nekkoon ci métier wala?
Waaw, Dakar bi ma fi ñëwee damaa ñëwoon di jàng di liggéey. Maa boole woon njàng mi ak liggéey bi.
Ginnaaw bi nga sooboo ci wàllu njàngum daara nga nekk ca, mën nga ñoo waxal tuuti ca jaar-jaar ci biir daara? Da nga demoon nekk ca daara ja comme niñ ko faral di gise, boo nekkee ca daara ja maanaam da ngay xaw a réer, da ngay xaw a sori say waajur, wala boo da nga doon jàng di ñibbi sa kër?
Déedéet, man nag daara ji ma doon jànge ci dëkk bi ma dëkk la nekk. Kal ma fa doon jàngale itam sama mag la. Ci kër gi laa doon xëyee jànge ci daara ji, su ma wàccee ñëw ci yendu ci kër gi, su ngoonee ma gont ji waat.
Maanaam da doon xëy daal di wàcc di ñëw.
Waaw.
Léegi bi nga ginnaaw ba nga bàyyee ko fa nag nga ñëw Ndakaaru.
Waaw.
Ndakaaru jaar-jaar bi fii naka la demee woon, début bi naka la demee woon?
Waaw, Dakar itam bi ñu fi ñëwee wax dëgg amuñu fi benn jafe-jafe. Ndax bi ñu fi ñëw ci ndigal lañu fi ñëw. Te bi ñu fi ñëwee tamit sunu mag lañu fi fekk si. Te ba ñuy ñëw sunu mag janu bàyyi ci kër ga dafa bind leetar jox nu pour bu nu ñëwee jox ko sunu mag ji nu fi fekk, mu xam ne ñëw nañu waaye ci ndigal lañu ñëw. Waaw.
Su ma la déggee kon dañ la yebal nga ñëw Ndakaaru. Dañ la yebal nga ñëw Ndakaaru.
Dañ ma yebal ma ñëw Dakar.
Bi nga ñëwee Ndakaaru, sa loxoy maam nga nekk.
Sama mag, sama mag.
Sa mag.
Waaw.
Waaw, sa loxoy mag nga nekk.
Waaw.
Nekkin bi naka la demee woon? Da nga ñëw toog Di jàng alxuraan, wala dangaa ñëw toog samp daara, wala dangaa ñëw di jàng métier?
Déedéet, damaa ñëw dëkk ci néegam. Su ma xëyee liggéey, mu xëy liggéey, bu nu wàccee daje ci kër gi. Njàng mi nag maa ngi ko doore woon ca daara ja. Waaye gannaaw bi ma ñëwee Dakar tamit dama ko continuer. Waaw.
Kon ca daara ja daawoon nga jàng yëkkati xasida ci daara ja?
Waaw, daara ja daanaa ci yëkkati xasida. Ndax ki ma doon jàngal daara muy sëñ Ngañ Ngom, moom jàngkatu xasida la. Te it moom laa daa àndal, moom laa daa aw. Waaw, daan na ma jàngloo xasida ca daara ja. Ma koy riim di ko yëkkati. Waaw. Te it bi nu xàmmee tamit, danoo xàmmee rek ne ci njàng mi, ndax moom dañu koo fekk mu nu bokk kër, muy sunu mag di jàngkatab xasida, nga xam ne kër gi xasida rek la ñuy dund. Nu yaru ci loolu, xamuñu lu dul xasida. Waaw, su ma yeboo ma ne bi ñu xàmmee sunu càmmoñ ak sunu ndeyjoor ba tey noo ngi ci njàng mi.
Nga ñëw Ndakaaru, ndax mën nañ xam ci bunt yi nga dugg ak yan métier nga def ngir Ndakaaru?
Waaw, Dakar nag daana bi ma fi ñëwee def naa fi liggéeyu poulailler. Waaw, def naa fi service maçon. Waaw, loolu daal laa fi jot a liggéey.
Waaw. Ginnaaw bi nga defee loolu, da nga ndax da nga nan la demee nag par la suite? Da nga ko doon def yooyu noonu, en même temps aussi yaa ngi doon jàng, n'est-ce pas?
Waaw, dama ko jàpp di liggéey. Su ma xëyee liggéey, su ma waree jàngi, su ma wàccee jàngi. Su ma waree jàngi fu génn Dakar, ma jàngi, su ma ñibbisee delluwaat ci sama liggéey. Waaw.
Kon njàng mi, yan jamono nga soobu ci carrément ba xam ne nit ñi dañ la soxla, wala boog da ngay dem ci daayira yi di jàng rek, nan la demee woon?
Waa, dëkk bi ma jëkk a jànge njàngum fanaan de, muy guddi goo xam ne maa ko fanaane. Dëkk la bu ñuy wax Cookeem.
Cookeem.
Waaw, ca booru Gaawaan ak Maam Cheikh Anta. Foofu laa jëkk a fanaanee guddi 2003. Waaw.
Laata ngay fanaan jàng, léegi ndax da ngaa bokkoon ci kuréel di aw, wala yow da nga doon jàng ba nit ñi mën la ràññee, yow nga jël say responsabilité pour nga jëm?
Waa, Sëriñ Ngañ Ngom laa daan àndal di ko aw, moom sama mag la, noo bokk baay. Moom laa daan àndal di ko aw, di ko aw ba xëy am ndigalal ñëw fii. Ma ñëw fi di liggéey di jàng, di liggéey di jàng ba Yàlla dogal ma commencé ma am ab daayira. Daayira boobu Sëriñ Saaliw Mbàkke moo nu jox turu daayira bi. Daayira bi ma ko sosee maa ngi ko tudde woon Soppee Sëriñ Saaliw. Bi nu demee ba Yàlla dogal nu siyaare ji Sëriñ Saaliw, mu tuddee ko daayira Fathul Xafaar. Waaw, daayira boobu ba tey mu ngi dox.
Daayira ba tey mu ngi dox.
Ba tey mu ngi dox.
Kon ca daayira ba daal ca nga gënoon di nekk di yëkkati ay xasida.
Ca laa nekk
commencé di dem di jàngi ci
Waaw, ca laa nekk di yëngatu. Chaque samedi nu am daayira, maa koy jàng ba Yàlla dogal ñu di ma gis, di ma invité ci ay cant, may jàng première heure. Ci laa jaare ba dem bay am guddi, bay fanaanee guddi.
Ok, début bi naka la demee woon? Ñu gis koo xamante ne xëy na ab tànk la, mu ngi jàng ci daayira yi ba jékki-jékki nit ñi commencé nag di ko jël comme ni ñuy jëlee ñeneen jàngkat yi fi nekk yu mag yi, yóbbu la foofu noonu. Lan nga wone woon jamono jooju noonu ci wàllu jàng?
Waaye njàng mi de fulla ak fayda ak positif rek, ndax njàngum xasaayit moom liggéey bi Yàlla la. Waaw, suñu koy def danañ ko def ci fulla ak fayda, boole ci nag ab yar ak i teggin, ndax njàngum xasida ab yar a koy gunge. Waaw, yooyu rek lañ ko booleet.
Première bi ngay doog a dugg ci fanaan tànt, nan la demee woon? Invitation wala boog dañ doon toog ak Ousmane waxtaan ak moom nekk waaye ñu fay la lii, Ousmane waxaale ba ñàkk a juboo wala juboo comme ni ñu koy gisee ci yenn événement yi rek, naka la demee woon?
Wax naa la léegi dëkk bi ma jëkk a jànge guddi muy Cookeem, ñal ma fa yóbbu woon fii la ñu xamante, ñu bokk ci daayira bii nga xam ne moom laa jiite. Ba Yàlla dogal seen wayjur wàcc, ñi di ko ñaanal, dal di ma woo pour ma jàngal leen ko. Ma dem fanaane koo jàng ba asamaan set. Waaw.
Nga fanaan foofu di jàng bët set.
Ba bët set, waaw.
Foofu la mbir yi commencé.
Waaw, foofu laa jëkk fanaanee guddi.
Fa nga njëkk.
Waaye nag lu jiitu loolu daanaa jàng ci ay daayira ak i ngont ak i ngonal. Waaw.
Kon laata nga dem fanaan daal, yow dem nga miin nga ko te xamoon nga itam ne mën nga fanaan jàngal jàng
Waaw, xamoon naa ko bu baax a baax a baax, ndax ki nga xam ne moom laa dana aw muy sëñ Ngañ, su ma saa jàng ba fajar, su daajee soxna Jaara dal may jox ma yeggale. Waaw, te lu jiitu may gën di fanaanee guddi tamit, daanaa toog nii ci kër gi ci ay ngonal di jàng sans rajo ba asamaan set.
Diggante 3 heures, 4 heures ba 7 heures. Waaw, loolu def nañ ko ba tey ci lu mel ni ay guddi mawlud ak yooyu nga xam ne nun dañuy bëgg njàng mi boobu te jàngee gunu fenn. Nga xam ne su guddi gàmmu ñëwee yooyu daf nuy jaral nun nu daje jën sunu meew, sunu kaf, sunu ataaya teg di jàng xasaayit ba asamaan set nu ñaan. Waaw.
Ñu gis ci jàngkat yu bari, rawat na tout tànk yi, boo commencé rek day am maanaam ki nga xamante ne moom mooy sa idole.
Di am?
Mooy sa idole. Maanaam wala boog moom ngay toppoon, moom ngay topp. Tey bu ñu xool Ousmane tey, bu mu sooboo ci njàng mi, kan la doon teg bët jàngkat yi?
Waa, man nag bi ma tàbbee ci njàng mi, eeru sëñ Fallou Ndiaye bi nga xam ne moom la sama mag daan jàng, moom laa tàmbaleem njàng. Ma demee ba ci biir nag, ci laa door a roy sëñ Xaadim Gueye bu Daaru Xudoos.
Sëñ Ousmane, dañuy bàyyi rek nga barkeelul ñu benn xisa rek, jéem ñu fàttali rek jëmm ju tedd jooju, waaye itam nga xamante bari na ay soppe lool, sëñ Fallou Ndiaye, ñu déglu la tuuti incha allah.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammad siran wa jahran fil bara ya samad. Madalana al-islam wal kufra ma wa bi nasiati li kulli sama. Yaqudu bisaayi wal baatili man ataahu lillahi fi kulli samaan. Xidmatuhu anil uyubi asabaat wali istiqaamatan wa saban wa abaat. Li baana kanu Mustafa raisa li kulli man qad fullila rasa. Huwa dama fawqa kulli raqaba minu stara xurra kulla man xaba.
Jërëjëf, macha allah, am na solo, sëñ Ousmane. Fàttali nga fàttali ñu sëriñ Fallou Ndiaye mu baax mi. Ñu ngi lay jaajëfal ci xasida yu am solo yooyu noonu. Nga ne bu njëkk sëñ Fallou Ndiaye nga doon roy ci say jàng. Nga dem ba à la fin nga defaat, nga toppaat sëriñ Xaadim Gueye.
Sëñ Xaadim Gueye.
Noo ñu mën a expliquer loolu, nan la demee woon, nan la dikkee woon ci yow?
Waaw, xam nga ki ma doon àndal nee naa la sànq sëñ Fallou Ndiaye la doon roy. Waaye nag gannaaw bi ma ko dee aw di roy air boobu ba Yàlla dogal nu soree, ma bàyyi ko dëkk ba am ndigal ñëw fii. Bi ma ñëwee seetlu naa ne ndaw ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal ci liggéey bi, air bi xawoon naa diis ci ñoom. Te it boobu jamono bi nga xam ne ci laay bàyyi air bi di roy Sëñ Xaadim, boobu njàngum Sëñ Xaadim neex na ma lool ba nga xam ne daal roy ko moo nekk ci man. Waaw, ci laa bàyyee air boobu di roy air Sëñ Xaadim Géey.
Kon mën nañu wax ni sëñ da nga bokkoon ci fan Sëñ Xaadim Géey.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Ousmane, wax ay jàngkatu xasida, di nga wax njaboot bu muy àndal, ndaw yi muy àndal, naka lay demee? Yow da ngay jóg nga dem wala am nga kuréel, loo ñu mën a expliquer ci loolu?
Waaw, man nag Yàlla dogal na am naa ñaari kuréel. Ñen ñi ñu ngi fii ak Dakar ak man. Waaw, nga xam ne saa bu ma leen soxlaa ñu jóg. Ñen ñi ñu ngi dëkk ba, saa bu ma leen soxlaa ñu jóg. Yenn saa yi ma jàng fii programme yoo xam ne fii ci biir Dakar du jar may woo ñoom ña nekk ca kër ga ca dëkk ba. Yenn saa itam ma jóge fii di jàngi ca dëkk ba àll Bawol, du ma yóbbu ñii, damay dem fekk fa ñooñ rek ànd ak ñoom. Yenn saa it ma jëm ci bés yoo xam ne day laaj ma ànd ak ñii dem jaar foofu jël ñooñu nu dem nun ñëpp. Waaw.
Ndax bés boo koy laaj?
Ndax bés bi moo koy laaj?
Waaw, bés ba moo koy laaj.
Léegi kuréel yooyu noonu.
Waaw.
Nan ngay former ko, nan ngeen di former kuréel yi?
Waaw, kuréel yi de dañuy toog di répéter rek di jàng. Waaw. Yenn saa yi ñu daje fi benn place toog répéter xasida sàngam. Waaw. Seetlu ma benn awkat boo xam ne maa ngi ànd ak moom, boo xam ne man maa ko wax kaay aw ma. Ñen ñi dañoo bokkoon benn daayira, su may jàng ñuy aw. Ñen ñi ni tey toog ba mu yàgg mu ñëw ci wan man wala mu ñëw ci jëwriñu kuréel bi ne ko dama bëgg a tàbbi ci liggéey bi, kooku wax ko fan lay jaar ba ñëw ci liggéey bi. Waaw. Ña nekk dëkk ba, ñen ñi dañoo dëkk, ñi nga xam ne fii lañu nekk itam fii la ñu xamante, bokk daayira di gisee. Yenn saa yi nga jàngi fi barab, ay nit teewe jataay ba, liggéey ba neex leen lool, ñu am yéene bokk ci liggéey boobu. Bu ñëwee nag mën nañu jaare ci man ba tàbbi ci liggéey bi, mën nañu jaar ci sëñ Ilimaan Diouf mi nga xam ne mooy jawriñu kuréel bi ba tàbbi ci liggéey bi. Waaw.
Léegi dem yi nga xamante ne ñaa ngi koy dem ci tànt yi di jàng, ku ne xam na daa am fi ngay jaar. Ndax loolu ku ko soxla ci Ousmane ngay ñëw directement ne ko Ousmane kaay nga jàngal ma, wala Ousmane dafa am keneen ko xamante ne ku ko soxla da nga dem ci kooku?
Waaye yenn saa yi ma jàngali ñoo xam ne ci sëñ Ilimaan la ñuy jaar ba jot ci man. Yenn saa yi tamit ma jàngale ñoo xam ne dañoo jóg ñëw ci man direct, nu bokk waxtaan ba déggoo ci kàddu, ma dem jàngal leen.
Sëñ Ilimaan moom lan la doon ci mbir yi?
Sëñ Ilimaan ne laa la mooy jawriñu kuréel bi.
Kuréel bi nga bokk.
Kuréel bi may aw, moom mooy jawriñu kuréel bi. Waaw.
Kon loolu am na solo, ñu ngi nuyu sëñ Elimane bu baax moom itam. Ba tey ci biir liggéey bi, kuréel bi nga xamante ne tey ñoom la awul, moo xam Ndakaaru la, moo xam dëkk ba la, naka lay demee? Dafa am li leen boole comme contrat la, wala boog nan looñ ci mën a expliquer? Ba aussi li nga xamante mooy addiye ji nan lay demee? Par weer la wala ça dépend daal ni ngeen nan nga mën a expliquer ba ñu comprendre?
Waaw, li nu boole mooy ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasaayit yi. Dinaa la léegi xasida yi liggéey bi Yàlla la. Waaw, bokku bëgg muy sëñ bi, xasida yi moo nu boole, ci loolu la nu ànd. Leneen la nu cay fekk nag dal noo dab, waaye nun li nu ànde mooy bokk Sëriñ Tuubaa xasaayit yi war a ànd ànd, loolu moo nu boole. Leneen lu nu ci dab nag loolu danoo dab rek, waaye nun li nu boole moom mooy danoo bokkub tool di xëyandoo di wàccandoo. Waaw.
Ah, balaa may ñëw fii dama am ñu ma waxtaanal. Ñun ñi jàpp nañ ni Ousmane pour nga jot ci moom yombul.
Pour nga jot ci moom yombul.
Waaw.
Waaw, yenn saa yi nag xam nga njàng mi moom, jàngkat moom jàng rek moo ko jig. Gannaaw ba mu tuddee ba mu doonee jàngkat, jàng-jàng la, waxaguñu mokkalkat bi. Waaw, jàngkat bi rek la ñuy wax. Waaw, te jàngkat nag moom li gën ci moom mooy njàng mi tegaloo. Waaw, njàng mi tegaloo moo gën ci moom.
Am sëñ Ousmane day def ay tournée, mën na def ay weer yoo xamante ne du toog.
Waaw.
Loolu noo ko mën a expliquer?
Waaw, dañuy def ay tournée yu bëree bëri. Yenn saa yi nu génn lu mat 2 weer, 3 weer yoo xam ne ci tournée la ñuy nekk. Waaw, yenn saa yi tamit ne fii ci biir dëkk bi du fi tournée. Waaw.
Kon daanaka daal yéen daal du ngeen toog, amu leen vacances, amu leen liggéey. Dëkk Xasida yi rek.
Waaw. Waaw, ndax bi nga may woo, bi ñuy déggante téléphone boobu ci tournée la ñu nekk, depuis ca Koré ga lañ ko tàmbali woon. Ba boobu ñuy déggante noonu, altine bii passé laa door a ñëw. Keroog bi nga may woo maa ngi war a jànge ca ginnaaw Bambey, dëkk bu ñuy wax Kër Daawud.
Ndax milieu bi ngeen nekk nii tey di yëkkati ay xasida, ndax jënañ ci dund ay jafe-jafe?
Waaw, moom liggéey la boo xam ne liggéey bu sensible la. Waaw, bari na yu ci nekk yoo xam ne daanaka neexu la wax sax ku ci nekkul, ku ko xamul. Waaw, waaye nag comme nun liggéey la sëñ bi rek mooy suñu yitte, yu nu ci jànkoonte rek nag liggéey bi dañ koy jaral. Waaw, waaye nag bari na yu ci nekk yoo xam ne tubaarkàlla.
Bëri na yu ci nekk. Ndax yéen ak ñi ngeen di jëflante, des fois ngeen dem fenn mu demee noo xamante ne vraiment bokkul ak li ngeen doon xaar ca moom. Des fois moom jafe-jafe dem ba dikk bi, des fois moom jafe-jafe aussi ca seen fañ leen woo. Yan jafe-jafe nga gën a mën a expliquer nit ñi ba xam li ngeen di jànkonteel?
Waaw, xam nga ñaare fi ngay dem, dëkk yi ngay dem di fa jànge, Mbooloo ñooy seq daa liggéey ba tàmmu la pour nga jàngal leen. Te mbooloo moom ñaare ñi mën nañoo def nii aw fii, ñi aw fii. Waaye nag su fekkee ni waxtaan ngeen ba déggoo, nga ñëw fa ci la ngeen tënk. Waaw, yeneen coono yoo cee jànkonte ci biir rek, da ngay xam ni moom njëriñ mu ngi ci ginnaaw coono. Waaw, waaye nag yenn saa yi mu am ay coono, waaye yooyu du ci mën a ñàkk. Waaw, ndax liggéey bi moo demee noonu.
Bon, ñu bëri nag di joxoñ baaraam jàngkat yi xasida yi. Damay toog dégg ne Ousmane Ngom moo war a jàng fii. Ousmane sopp naa ko lool. Ousmane moo tax ma sol sama dal pour dem ca tànt ba pour déglu ko. Waaye Ousmane balaa muy ñëw foofu fekk man gémmantu naa wala boog war naa mën a ñibbi 4 heures du matin jàpp 5 heures du matin. Loolu nag ngeen ko mën a jàngate ak nag ngeen mën a expliquer nit ñi ñu comprendre loolu?
Waaw, yenn saa yi nga jóge ci dëkk, fanaan ci dëkk ba bët set, nga jëm ci beneen dëkk war a jàngi. Waaye boo agsee, balaa ngay saafwanteeg ñi nga jàngal si rek ba ñu war laa bàyyi nga dallu, day bëgg a def 1 heure de temps, 2 heures de temps, te fekk yaa ngi son gëmmentu war a jàngiwaat. Yenn saa yi itam ngay dallu, nit ñëw soxla la, yittewoo la, ba xëy na sax bu ñu ko bàyyee mën naa am mu fëgg la, wala mu ñëw toog fekk nelawagoo, jotaay ba yàgg doo mën a dallu. Te yooyu yëpp ci coono la bokk, ndax ki nga xam ne dafa fanaan a jàng ba asamaan set, mu jóge ci dëkk boobu jëm ci beneen, nga xam ne diggante bi rek war na fi def 2 heures de temps, 3 heures de temps, son na, gëmmentu na, te ngoon daa war a jàngi. Mu àgg si, laata muy saafonteeg waa daayira bi mu jàngal si rek, day defaat 1 heure de temps, 2 heures de temps, mu war a dallu, ñooñu génn, ñeneen ñëw yittewoo ko ci soxla ko, bëgg mu jàngale leen, ñu bëgg a wax ak moom foofu, wala ñu yittewoo ko leneen. Yooyu itam da ci yooyu ci coono la yoo xam ne daal tubarkàlla.
Léegi dañuy dem rek ci Serigne Khadim Gueye, nga defal ñu ci benn barkeelu ci Serigne Khadim Gueye, bégal téléspectateurs yi.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sutul mahamida ilayka ya jalil, musalliyan ala habibika rasul, nabiyika almuallim alalimi, Muhammadin miftahina lakimi, xali bihi xulubana ila sawaab, وهب لنا بجاه حفظ الكتاب، رق به قلوبنا للحكم، وهب لنا به ارتفاع إمامي. أخرج قلوبنا من الغيوب أتى نرى الأسرار في الخيوب. كن جاذبا إلى دقائق الكتاب، فمنا واتنا خير الثواب. فخري إليك دائم كما يدوم، قناك أني سواي يا كريم. لك إلهي الملك مثل الملكوت، كما لك العزة مثل الجبروت. أجب دعائي ولا تحرمني ما أرتجي من كل خبساني. تفضلا علي بالقبول وبالرضا بالمصطفى المقبول. نبيك الفاتح ما قد أخلقا، المجتبى الماء سفي المنتقى.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Neex na vraiment, ñu ngi lay jaajëfal di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu gën a wéral baat bi. Tey ñu fekk la fii ci biir Ouakam, naka ngeen di dunde fii ak xasida yi ak ndaw ñi? Ndax gis nañ ne xëy na bu ndaw ñu bari ñu ngi bàyyeekoo dëkk ba ñëw fii, seen taxawaay ci ak njaboot googu noonu tey lan la war a doon ak nan ngeen koy defee?
Waaw, njaboot gi day li nga xam ne moom lañ leen di soñ te di ko soñ suñu bopp mooy fii ay tool la, liggéey moo nu fi andi. Bu ñu xëyee nañu dem liggéey, bu ñu wàccee lu ñu mën ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ bi ñu def ko. Waaw, ndax jaamu Yàlla ak liggéey moom lañu wax. Kon bu ñu xëyee nañu dem liggéeyi, waaye bu ñu wàccee nañu góorgóorlu seen kéemtulaay kàttan ci ndénkaane sunu borom yi ak liggéeyu sëñ bi. Waaw.
Tey boo amee kàddu yi ngay wax jëmale ko ci ñi ngay àndal, waaye jëmale ko ci soppe yi ak ñi nga xamante ne ñooy sa jegeñaale.
Di leen soññ rek ñu gën a góorgóorlu te xam ne lu baax yombul, waaye nag gannaaw nun ay jullit lañu tey taalibe lañu, nu fas yéene sax ci ndigal rek muy liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, ak jàng xasida yi, ndax xasida yi kat moom mooy sunu, moom lañu sëñ bi bo liggéeyloo, ndax nekk gi nu ci nekk du sunu njàmbaar, borom yëf yi la soob rek mu boole ni ci ñi koy yëkkati. Kon war nañ cee góorgóorlu bu baax sunu kéemtulaay kàttan, te bu nu tiimee xasida yi mel ni borom xasida yi lañu jàkkaarloot. Waaw, boole ci ab yar ak i teggin ak taalibe, di ko def ci fulla ak fayda. Sunu ci pare nag xam ne pare nañ ci, nu door a kafree. Waaw.
Ndaw ñi laxasaa yu war a soobu roy seen ginnaaw, topp seen ginnaaw, loo leen di soññ?
Li ma leen di soñ mooy li may soñ sama bopp. Waaw, ñu gën a góorgóorluwaat ci xasida yi, ndax xasida yi moo fi des ci liggéey. Te sëñ bi daa waxoon ne bu ngeen demee ba gisatu leen ma, na ngeen jàpp sama doom yi ak sama jumaa ji. Yaakaar naa ne doomi sëñ bi laq nañu suñuy bët ci saayir, waaye nag duñu fi jóg. Jumaa ji tamit mënuñu saa su nekk nu paas dem fa, waaye xasida yi mel nañu fu nu nekk di ko wetle ko. Kon war nañ ci góorgóorlu bu baax suñu kemtulaay kàttan, rawatina nag ñi nga xam ne dañ cee féete. Waaw, nu gën koo jox li mu moom, gën koo téye, gën koo fonk te gën koo bàyyi xel, di ko droos, di ko riim, di ko yëkkati. Waaw, te fonk ko lool nag, te sellal it suñuy jëm nag, ndax dañuy faral di wax ne sellal xasida yi, xasida yi sel na ba pare. Kon nun ñi nga xam ne noo ci nekk, nun noo war a sellal suñuy jëm. Waaw, loolu laa leen di dénk, moom lañu dénk suñu bopp.
Sëñ Ousmane, lan moo la gën a neex? Lan moo la gën
Xasida yi moom lépp ma neex. Xasida yi maanaam nun doon gi nga xam ne doon nañu suñu borom dogal nañu doon ko ay jullit ba pare nekk taalibe Sëriñ Tuubaa ba pare sëriñ bi liggéey loonu ci xasida yi, loolu bokk na ci li nu gën a neex. Waaw, ndax ñun lu mën na am rek xasida nu ko gënal. Waaw, xasida mooy sunu lépp. Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo? Waaw, xanaa di sant bu baax rek sunu waajur yi nga xam ne ñoonu yar ci lislaam ba xamuñu lu dul lislaam, nu fekk leen tamit ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal te di ko addi Yàlla, nu yare ci loolu ba xamuñu leen lu dul loolu. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di ñaanal sunu waajur wa nga xam ne jiitu na, muy Cheikh Awa Balla Ngom, ñaan sunu borom yërëm ko te jégal ko te yóbbu ko ca barsaqi Muhammadiya, mook ñam fa fekk ak ña ko fay fekk ñëpp. Sunu waajur wu jigéen we nga xam ne mu ngi ci kër gi, koy wax yaa Ami Ngom, noo ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ci kanam njaboot gi ak mboolem njaboot gi, te def ci réew mi jàmm nag, te defal ko jullit yépp. Waaw, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko te wéral ko te àggaleel ko yéeneem te nu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax tey siyaar tamit sunu bunt ci Cheikhul Xadim, muy sëriñ Mouhamadou Saxeer Jaañ ca Njombo, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te àggaleel ko yéeneem ci lislaam te nu ànd ko ak moom, kenn bañ a manqué. Di la ndokkeel nag ci yitte yi nga def ak jàppandal gi ba lii mën a am, nga xam ne sag mbaax Sag taalibe, sag laabir ak nekk taalibe sëñ Tuubaa rek te xam ne liggéeyal sëñ bi rek la war, loolu yàlla na ko sëriñ bi gis. Sag bëgg yaa ko xam, yàlla na sunu borom defal lu kawe njort. Te télé bi nga xam ne moom nga yëngoo, sunu borom yaatal ko ba mu ne fàng ni la soror ba ca Tuubaa, ba duna gépp di ko dégg di ko gis, te ngeen jëriñoo ko te nu ànd ko ki yéen nag, barke Seexul Xadim. Waaw.